Chers internautes Weli TV, nuyu naa leen, ziar naa leen, di doxantu ci àddina ak li ko wër, parce que Weli TV ngi fépp, àdduna ak li ko wër, Tambacounda ak li ko wër. Dorati nañ nag tey ci seen premier numéro Entre Aide. Entre Aide nag, comme son nom l'indique, émission boo xamante ni dimbalante la, dimbalante ko tax a jóg, social la ko tax a jóg. Tey nit a ngi tëdd këram, waxul te amul ku ko waxal te soxla ndimbal. Nit a ngi toog di gis di seetaan, ndimbal a ngi daw te mënu see jot. Tey nag ñun équipe Weli TV dañoo daal di mànkoo nag, jóg taxaw ne dañuy daal di xooli askan bi, dimbaleen leen, fekk ci leen ci li ñu soxla. Tey nag pour seen premier numéro Entre Aide, tey dañoo ñëwoon fii ci quartier Kanawetaan, seet si fi nag suñu benn papa, ñu naan ko Papa Diédhiou. Mu tëdd lool pendant des années, hôpital au hôpital dem na fa, analyse au analyse dem na fa. Waaye comme Olof Njaay dafa am lu mu wax, su sa loxul jot sa ginnaaw, mënul jot sa ginnaaw, ñi la war a mën a dimbali war nañ laa mën a dimbali. Tey nag boo xoolee Tamba ak li ko wër sax laay wax, àdduna ak li ko wër, parce que tey Weli TV la ñu wax te mi ngi fépp ci àddina. Kon nag fépp fu waay mën a nekk ak fépp fu ñu waay di mën a déggee, dañ lay tàllal suñuy loxo ne la kat nga gëstu ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw te ñi ngi si dans le besoin. Damay daal di dugg nag wan leen kan mooy Papa Diédhiou, topp leen ma ñu xool ko nag, daal di koy seet. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa boy, noo def?
Maa ngi fi.
Nuyu nañ la.
Fay nañ la.
Tur bi naka la?
Man Adama Sané.
Adama Sagna.
Sané, Sané.
Sané, Adama Sané.
Waaw.
Ay yaa boy, tey nag ñun dañoo seet si woon Papa Diédhiou. Ginnaaw bi ñu signalé ni que dafa feebar te yàgg na tëdd lool. Ñu ne woon nag tey nañ ñëw doxantu xool si ko, xool naka la yaramam def ak lépp luñ ci mën daal ci ndimbal. Comme nag suñu émission Entre Aide la tudd. Entre Aide mooy nañ dimbalante. Te comme dañoo woote ndimbal nag, tey Sénégal Yàlla daf ñoo baaxee ñu nekk dëkk teraanga, dëkk buy dimbali. Te Yàlla baaxee na fi ñoo xamante ni ci loolu la ñuy dox, ay nit yuy dimbali lañ. Moo taxoon nag tey ñu daal di doxantu fii ci quartier Kanawetaan, daal di koy seet si. Moom mi ngi tudd papa nu?
Ousmane Diédhiou.
Ousmane Diédhiou.
Waaw.
Nga tudd.
Waaw.
Yaa booy, papa Ousmane moom yàgg na feebar.
Yàgg na feebar moom. Yàgg na feebar.
Def na ay ñaata at?
Daa opéré woon. Bu jul suru ta.
2018. 2018 la feebar. Depuis 2018 ba tey. Moom nag ban feebar la amee?
Daa amoon biir bu metti.
Biir buy metti.
Waaw. Bu ñu entré hôpital, ñu opéré ko. Bu ñu ko opéré, ñu génnaat. Ñu nekk fii, nekk fii, waaye noonu wérul noonu de. Ñu nekk fii, nekk fii encore, feebar bi daanewaat ko. Ñu demaat hôpital encore. Loolu yëpp.
Bi ngeen demee hôpital, dañ ko daal di opéré.
Waaw.
Mais gannaaw bi mu génnee nag, après métit bi arrêté wul daal.
Arrêté wul.
Arrêté wul.
Arrêté na, waaye arrêté wul, arrêté wul comme moom ni mu bëgg daal. Waaw.
Ma feebaree at yooyu yëpp, amul analyse bi ñëw.
Boo defu.
Ñu ne gis nañu feebar bi.
Benn analyse wanewul feebar bi daal.
Benn analyse wanewul feebar bi. Ñu dem Dakar o, rajo bi o, dara. Noonu laa nekkee, noonu laa nekkee, noonu laa nekkee. Ma dem passé écho. Ñoom tam def lu ñuy def. Amul lu ñuy gis.
Gisuñu dara.
Gisuñu dara. Mun naa la wax. Fu ma nekk nii.
Waaw.
Yàlla rek.
Biir bi moom a doon di métti. Léegi dënn bi.
Léegi biir bi arrêté na, dënd bi mooy metti.
Dënn bi dafa am temps yoo xam ne bu ma tufulee. Ay deret.
Léegi ne deret.
Loolu yëpp wax naa leen.
Mais ñoom nee nañ gisuñu benn feebar.
Gisuñu dara, doon gis.
Te yow yaa ngi yëg métit bi ngay yëg.
Waaw, guddi duma nelaw.
Doo nelaw guddi gi.
Guddi duma nelaw. Sëkkati ba dënn bi di métti. Moo tax ma dem chirurgie, foofu laa nekkoon di faj.
Chirurgie.
Chirurgie. Foofu laa fu ñu opéré nit yi. Foofu laa nekkoon di faj. Mais finalement Yàlla rek. Dama demoon ba bugg a xuloo ak femme bi.
Hôpital.
Hôpital. Xam nga man am na yeneen yoo xam ne duma ko mën a supporter. Su la neexee nga faj ma, su la neexee nga bay ma wéeru si Yàlla. Secrétaire bu ne foofu, ku bon nga gis ni jigéen boobu. Après am na seen patron bi du sénégalais. Waaw, mu ne fo ko fu mu nekk nii, mu ne fo ma jox ko 50 000, 50 000, 50. Kii nañu ba sonn, nangu 50 000 ma jox ko. Moom mu def benn analyse. Lii dem Dakar. Léegi keroog ñu dem, mu ne fo ñu dem seet ñu def analyse.
Chaque analyse daf leen doon fayeeku 50 000?
Non.
Wala benn yoon ngeen fay analyse?
Non, analyse bi moom damay fay.
Ah, da ngay fay, da nga ko fay 50.
Mais moomu patron bi moom ma ne ma jox ko 50 000. Am na benn analyse bu mu war a def.
Boo war a def.
Bu mu, waaw, bu ma war a def, moom mu yónni ko Dakar, waaw.
Léegi papa, feebar bi moom ba terewul a lekk?
Jeudi ñu dem foofu. Bu ñu demee, waaw, 100 000, 100 000 et quelque lañu dépensé foofu.
100 000 et quelque.
Léegi mu ne ñu dem ba suba mardi ñu delloo. Waaw, man bu ma demee ba sonn, lii rek moo ma sonn, lii rek yi ma monté yi. Mais bu dul loolu damay rek hôpital, damay rek hôpital. Xoolal kii garab yi am pagaille, ay sirop, ay comprimé ko naan, mais amul changement.
Amul sens.
Amul changement.
Gisoo si tan daal?
Amul changement dara.
Amul changement si dara. Léegi feebar bi moom terewul a lekk?
Bu ñu dee lekk, damay lekk li ma mun a lekk. Waaw, li ma mun a lekk moom dinaa ko lekk. Mais parfois damay lekk lu bëre, parfois du ma am appétit.
Doo am appétit.
Ma lekk tuuti, waaw.
Yow yaay taawu mère bi, taawu paa bi. Nga ne sa papa si sa yaay neen depuis 2018 la tëdd. Yow ngay taaw, jàng ba am bac. Ban année nga am bac?
2019.
2019 nga am bac. Léegi bi nga amee bac ba tey génnuloo dem jàngi, ndax lan?
Parce que dama sama orientation daa génn. Wax dañ maa orienté wul. Dem naa Dakar, dem naa université, dem naa direction générale de l'enseignement supérieur. Déposé naa sama dérogation. Mais ba tey tontu ñu ma.
Tontu wuñ la.
Dem naa foofu ba deux fois.
Deux fois.
Ànd sama nijaay. Beneen bi ma dem man kese. Mais ba tey amul réponse.
Amul réponse, tontu wuñ la.
Tontu ñu ma. Après par la suite aw ma xaalis, sama papa sama amul xaalis may fay formation. Ma nekk fii nii. Defuma dara. Ba ren damaa mujjee sama rakk moo doon liggéey fii garage. Moom day liggéey di wàcc, day dem jaay ndékki ci benn mère.
Ci benn mère.
Ah, par la suite mu arrêté. Man tam ma ne ko comme que 2-3 ans mu ngi ni maa ngi toog defuma dara. Bàyyi ma dem liggéey. Ci laa commencé liggéey saali ci ci ay célibataire ma ni toggal. May fay weer.
Ñu lay fay weer.
Ci xaalis boobu laay jël di ko jàppale. Sama yaay da doon jaay marché, léegi mënatul jaay ndax sama papa daa feebar. Mënul dem marché. Bàyyi ko fi te fii kenn nekku fi. Dem naa ci ministre moom, nekk naa fa, jox na ma 300 000 francs.
Ban
Temps yooyu noonu ministre Sidiki Kaba.
Sidiki Kaba.
Jox na ma 300 000 temps noonu jox Amazone mi. Mais xaalis boobu noonu jëriñu ma dara. Parce que ma jël ko ba tey. Maa ngi dem, maa sama papa ñooy ànd hôpital, dem ñëw. Yéeg wàcc, fay ordonnance, analyse, lu nekk. Mun ma koo jëriñu. Moom laa ko.
Moom nga ko jox.
Laa ko fajee.
Moom nga ko fajee. Mooy 300 000 yi leen Sidiki Kaba jox. Moom nga ko fajee. Mu nekk situation bu doy waar parce que nekk ak say waajur ñu mu feebar dafa metti. Nga jàng ba am sa diplôme, amoo foo jëm, jàngi woo, loolu dafa metti, muy situation bu doy waar. Mais tey yaa ngi taxaw taxawaayu mag parce que sa papa nee na yow yaay taaw ak sa yaay. Ndax tey am na yow taxawaay boo xamante ni yaa ngi koy taxawee envers say rakk ba ñoom sa feebaru papa bi du leen affecté?
Waaw, ñoom sama rakk yi, xanaa sama rakk bu jigéen moom instant bi sax dem na Dakar pour uti foofu noonu liggéey.
Liggéey.
Mun a liggéey. Mais sama rakk bu góor moom nekku fi depuis boobu, moom mu ngi Casamance, foofu lay jàngee.
Foofu lay jàngee.
Léegi ñaar ñu ndaw ñoo fi nekk, ñoom dañuy jàng primaire. Ñoom moom mënuñu dara, mënuñu dara, ay xale yu ndaw lañ, moom mënuñu dara, dañuy jàng.
No situation bi sa yaay wax ni ngeen koy dundee metti na, ndax nga nekk taaw, gis sa yaay ak sa papa sonn, nga war a bu guddi jotee ngeen am benn néeg, te nee na néeg boobu yéen ñëpp si ngeen di fanaan. Situation boobu nan la lay def yow en tant que doom bu mag, nan la la situation boobu di def?
Metti na ma trop, ndax bu noonu sama sago yëpp du fi am, du demee nii, mais Yàlla ak dogalam, mënuma ci dara. Booba tey nag maa ngi jéem a def effort tuuti, di jéem a xool ci damay jàpp, mais ba tey dara sottiwul. Damay dee dem sax ci kii bi di jéem a xool ay emploi, mais sama papier dama koy déposé ay école, mais mooy loolu, ba tey duma gis dara. Te bëggoon naa nag defal ko lu xam ne ni surtout situation bu mu nekk nii mu génn ci.
Ñi ngi ñu lancé nag appel ci ñëpp, képp kuy doomu aadama, Yàlla wërsëgalee la wërsëg boo mën a dimbalee suñu papa di Jeeju ak njabootam gi, ñu ngi lay woo. Xeebuñu dara, xeebuñu kenn. Tàkko, ban appel ngay lancé?
Waaw, man damay wax te juste lenn rek. Nit moom chaque jour di la may, di la may baax na trop, mais mu jàngal la moom nu muy def ba am pour mën laa may, loolu moo gën. Man de su ma sañoon de ku ma jàppale, ma am benn formation bu ma mun a def rek ba ma am ci sama diplôme, ma mun a jàpp si dara, dimbale samay waajur, bëgg naa ko trop, moo gën.
Noonu ñoo ko déggandoo, cas bi dafa sensible, situation bi dafa doy, parce que doomu aadama buy dund nag ak métit ñoo ànd. Naqar fii lañ ko fekk. Suñu boroom mooy xool jaamam bi mu bëgg, mu teg ko lu metti, teg ko lu nag. Waaye ak lu mu ci munti doon rek, dañuy delloo xel yi ci Yàlla, dolli koo sant, parce que nee nañ Yàlla danga koy sant, ñaan ko mu may la. Kon nag ñu ngi ñaan subhanallah, Yàlla suñu boroom subhana wa taala, ñu ngi koy ñaan moom mi boroom yërmande, Yàlla na wasal barke si njabootu Papa Jeeju bi te yëkkati ko mu jug ak jàmm ak salaam. Waaye nag ñu ngi dolli di woote nag, di ñaan ndimbal ci képp koo xamante ni mën nga ko, te suñu yaakaar ak suñu xel mi ngi ci yow, ñu ngi la ciy woo. Ndaxte njaboot na, te defe naa ni njaboot ku leen dimbali, néew ni doole ku ko dimbali, Yàlla gën la dooleel. Kon nag ñu ngi leen di ñaan, axlu Tamba ak li ko wër, axlu Sénégal sax laay wax ak li ko wër, bonne volonté yi bëri nañ fi, nit ñi Yàlla baaxee bëri nañ fi, ñu ngi leen di woo. Suñu papa nag, ku ko mën a dimbali nga dimbali ko. Dinañ leen bàyyee numéro bii di daw ci suuf, lépp lu waay am boo ci wootee, boo ñu woowee ñu fekk si la, jël si ko ngir dimbali suñu papa ji di Papa Jeeju. Kon boog ñu ngi leen di jaajëfal ba beneen numéro, incha Allah.